الذي أمر عباده بشكر نعمه وعدم الكفران، فقال جل من قائل: واشكروا لي ولا تكفرون. والصلاة والسلام على العبد الشكور سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ورضي الله تعالى عن شيخنا ومولانا أحمد بن محمد بن حبيب الله العبد الخديم القائل: شكرته إذ خصني بخدمة ما حصني ذا خدمة في العلن له وفك ولمي. أصحاب السماحة المشايخ والعلماء، أصحاب السيادة، ممثل الدولة والحكومة برئاسة وزير الداخلية، أصحاب السعادة السفراء وممثل السلك الدبلوماسي المعتمد في السنغال، أصحاب الإرادة الصادقة من قيادات الطريقة وأتباعها، أيها الحضور الكريم، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وبعد، فباسم الخليفة العام للمريدية صاحب الفضيلة الشيخ محمد المنتخى مكة حفظه الله تعالى ورعاه وصاده من نصره وتوفيقه، يسعدني أن أوجه إليكم هذه الكلمة شاكرا لكم على المواقف النبيلة والمشاعر الطيبة والجهود المبذولة للحضور والمشاركة في هذا الاحتفاء السنوي لذكرى الغيبة البحرية لمولانا الشيخ أحمد الخديم قدس الله روحه. تلكم الغيبة التي هي نعمة في طي نقمة جلب منها شيخنا الكثير الكثير من المواهب اللدنية والأشعار الربانية والخصائص النورانية التي جعلته من المصطفين الأخيار، مما فرض عليه واجب الشكر لمولاه المنعم جل في علاه. فكان في هذا اليوم الشاكر الذي أعلنه منذ أكثر من قرن من الزمان، ودعا إليه ذويه من الأهل والأقارب والأتباع والإخوان في الله، فجزاكم الله خيرا على تلبيتكم للدعوة بهذا الوجه المشرف الذي برهنتم به مجددا على ما أنتم عليه من الأخوة الصادقة والصداقة الشافية والتعاون المثمر والتداوم الإسلامي المأمور في قوله صلى الله عليه وآله وسلم: المؤمن للمؤمن كالبنيان يشد بعضه بعضا. بارك الله فيكم جميعا ووفقكم للخير كله في أمن وصفاء وسلامة. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Yéen mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, murid yi, yéen mbokki réew mi yépp, ci ndigal ak turu Cheikh Mouhamadou Mountakha mi nga xam ne moo fi jëmmi Serigne Touba tey ci kaw suuf, Yàlla na ko fi Yàlla yàggal, sàmm ko, wéeral ko, mot li yéeneem yépp te doo ànd ko moom. Mi ngi leen di jot li ci ndigalam kàddu yii, te li ci jiitu mooy sant leen, gërëm leen yéen ñëpp ci seen teewaay ak seen taxawaay ci bisu Serigne Touba bii mu digle woon ñu du ko ci sant la Yàlla ci xéewal yu rëy te bare te yaatu yi mu jële ca nattu bii nga xam ne mi ngi ko tàmbali woon 18 ci weeru safar 1313 atum jëy sesin. Kon Yàlla na leen Yàlla fay jisa al xayri wa xayral jisa. Ginnaaw loolu nee na mi ngi yëkkati gën jaa rafeti nuyoo di ko jëme ci ñi mu bokkal lislaam ji, bàyyi ko ci këri diine yi ak mbootaayi lislaam yi, Ak seeni ndaw yi fi teew yëpp, bàyyi ko ci biir réew mi ak bitim réew. Sëñ Sidi Muxtaar Ka tudd na leen. Di leen sant bu baax, di leen gërëm ci seen teewaay ci bis bi. Sëriñ bi nee na mi ngi nuyu délégation bi fi teewal njiital réew mi, président de la République Bassirou Diomaye Faye, ci njiital ministre intérieur ak mboolem délégation bu mag bi mu àndal yëpp, ji di ay ministre ak ci directeur ak ci député ba ci gouverneur, ñoom ñëpp. Di leen sant, di leen gërëm ci seen taxawaay ak mboolem ñi mu àndaloon di saytu lu yéwénal màggal gi te mu nekkoon ci seen bopp. Di leen yóbbante ci président cantuk sëriñ bi ak ngërëmam, ndax xam na yéeneem ci dëkk bi, te moom amul yitte lu dul lu jëm ci sëriñ bi ak dëkk bi ak njabootuk sëriñ bi. Di ko yóbbante am nuyoo ci mboolem gouvernement bi yëpp, te di ko teg ci loxol premier ministre Ousmane Sonko mi nga xam ne moo nekk ci seen kanam. Di nuyu bu baax mboolem ambassadeur yi fi teew teewal seeni réew, di rafetlu seen taxawaay ci diggante Sénégal ak seeni réew yi ñu fi teewal. Di nuyu bu baax mboolem ñi fi teewal kilifa yi yëngutu ci politique ci réew mi ak askan wi. Ci tënk, mboolem yeneen formation politique yi fi teew yëpp, sëriñ bi nee na mi ngi leen nuyu. Di nuyu mboolem ñu jottali li fi xew ba ñëpp mën ca jot fa ñu nekk. Di gërëm bu baax nag mboolem ku dugal sa loxo ci màggal gi ba mu mel ni ko sëriñ bëggee woon. Di nuyu bu baax ak beral ñu mu bokkal bis bii, di képp ko yaakaar Sëriñ Tuubaa. Kon mel na ne ñëpp ñu amul ngant ñëw nañ ngir teewe bis bi fii ci Touba, ànd ko ak nun di jaamu Yàlla ci sant xéewalam bi ak nangu dogal bi. Jëmmal na bu baax li Yàlla waxoon ne wa anna haasihi ummatukum ummatan waahidatan wa ana rabbukum fa'budun. Di jéggalu nag bari ñoo tàmbali ci kàddu yi, ndax waxtu wi dafa xaw a tardé. Xam ngeen ne nag ab jaam ak dogalam, jaam ak bëgg-bëggam, waaye Yàlla suñu borom ak dogalam. Xam ngeen ne mënoon naa gën a métti sax, ndax biig ci guddi boore 5 heures du matin taw na. Man boobu tëdd nelawuma sax far. Mbedd yi nag dafa fees, amuñ fuñ jaar, moo tax ñu yàgg ci yoon bi, moo indi tardement bi. Kon ñu ngi jéggalu suñu kilifa yu tedd yi nga xam ne ñooñu fi jiitu, ñoo leen fi waroon jiitu, gàttanu leen, ndax sëriñ bi leen jox ndigal ñu teewal ko fi, ndax bu amoon amutoon ngant moo fi teewal boppam, waaye ku ci ne moo la waxal boppam nga ñëw fi teew fi. Kon loolu mooy la ci jëkk. Ba ca desaatit mooy waxtu julli dafa jege, moo tax waxtaan wi du mën a gudd. Waaye nag lislaam ñu bari dégguñ ko. Abrido bi salaati fa inna shiddata al xarri min fayhi jahannama muxtaaruha yaxtaaruhu kullu labib. Waaye nag nañ xam ne muxtaarum tisbaar gàttut, daroori ji sax dafa yaatu, waaye Muxtaar bi sax des na lu bari. Danañ wax ba jeexal te Muxtaar bi sax doo xaajagul. Ginnaaw loolu, yéen bokk taalibe yi.